Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ñu ngi souhaiter ñëpp bonne et heureuse année 2022, que cette année soit une année de paix, de santé, prospérité et plein de bonheur quoi pour les Sénégalais. Ñu bëggoon a wax rek ci président Ousmane Sonko mi nga xam ne, bon, comme ni koy gars yi di waxee rek, à chaque fois dañ koy diaboliser rek quoi. Moom mooy opposant bi nga xamante ni moom xam naa ne kenn gënu ko sonn. Lépp lu mu wax rek, nit ñi dinañ ci profité pour jéem a yàq deram, pour jéem ko mettre en mal ak Sénégalais yi. Am na ñoo xam ne nag ñu ngi wane ne ñoom dañoo am ak sax Macky Sall problème, te au fond amuñu ak Macky Sall problème, mais dañuy naxaate rek. Ku ci mel ni kooku di Moustapha Diakhaté, nga xam ne c'est un politicien raté, nga xam ne depuis temps yi Cheikh Anta Diop ba léegi RND mu ngi militer ci parti, jógee fa ñëw ci Ablaye Wade, jógee fa ñëw ci Macky Sall bi mu créé APR, te tekkiwu fa dara. Dañ ko sax kaj ji dàq ko ci biti quoi. Mu nekk koo xam ne dafa aigri ba pare am une haine viscérale envers le président Ousmane Sonko. À chaque fois nag bu ñu génnee di attaquer Ousmane Sonko, ñun suñu répliquer rek, ñun ñi nga xam dañoo ànd ak Ousmane Sonko te am droit défendre ko, parce que loolu suñu rôle la, dañ ko war a défendre parce que dañ ko gëm, gëm programme am. Suñ leen tontoo, xam nga lan la ñuy wax? Dañ naan ñun pensée unique lañ am, maanaam bëgguñ kuy critiquer Ousmane Sonko, ku critiquer Ousmane Sonko dañuy dal sa kaw. Mais loolu ay waxu caaxaan la rek. Am na ñoo xamante ni ñu ngi ànd ak Macky Sall, ku critiquer Macky Sall ñu dal sa kaw, mais ñun daluñ ci seen kaw, mais dañuy wax dëgg. Xam nga, critique mënul ñàkk ci lenn. Nul n'est parfait, kenn matul, Yàlla rek a mat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax daan toog ak gaa yi, saxaaba yi, ñoom Omar ak yooyu, joxe benn xalaat. Kenn ci saxaaba yi day jóg ne ko: ndax yow xalaat bi sa xalaatu bopp la wala waxyu la? Su fekkee waxyu la, sami'na wa ata'na, mais su fekkee sa xalaatu bopp la nag, dañ koy teg ci table bi, dañuy waxtaanee ko. Parce que foofu ñu ngi wane ne yonent bi nit la, yonent la, waaye mënul weesu nit, parce que génn na àdduna, nit la, c'est un être humain. Donc Ousmane Sonko ak keneen ku manti doon dafay juum, dafay def erreur. Mais gis nga, ñun suñ politique bu ñuy def Sénégal, ay genre Moustapha Diakhaté yi nga xamante ni duñ ñitu dara, ñooñ ñoo war a toog xoolaat seen bopp ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Politique boo xam ne politique gu xasante, politique gu saagante, politique gu haine, politique gu yàq der, politique gu complot nit, politique gu teg deal, politique gu sàcc, politique gu fen, politique yi ay surfacturation, politique gu détournement de deniers publics, dañ see war a wax. Loolu mooy essentiel bi. Mais toog fii di joxe ay leçons yoo xamante ni yow li nga war a wax waxoo ko, genre Moustapha Diakhaté yi ci loolu la ñu war a wax. Moom moo njëkk a toog fii saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, c'est l'insulteur du prophète Mohammed. Kon moom amul benn leçon bu muy jox kenn quoi. Naafeq la, seytaane la, gëmul dara. Yow da ngay foog da ngay toog di attaquer ay Ousmane Sonko wala ngeen def seen ay complot di comploter Ousmane Sonko, heure bu waxee ngeen génn pour diaboliser ko, yàq deram, ba jaxase ko ak Sénégalais yi, ba Sénégalais yi confiance bi ñu amoon ci moom day dëñ, ba bu élection jotee ñu bañ ko votel. Vous vous trompez. Ñun on est là, heure bu ngeen génnee wax ñu génn tontu leen, parce que vous êtes des lâches, vous ne représentez rien dans ce pays. Waaw, au moins Ousmane Sonko moom il représente quelque chose, parce que chef de parti la, dem na élection législative, nekk député. Suñu waxee ngeen ne plus fort, plus fort reste, waaye am na ñu bëggoon a nekk plus fort reste ak wala ñu ko bëggoon a am te amuñ ko. Mu dem élection présidentielle jël troisième, te élection yi ñëpp xam nañ ne jaarul yoon. Bu jaaroon yoon day dem deuxième tour mook président Macky Sall. Li ngeen war a wax mooy changer la façon de faire la politique au Sénégal. Politique du saaga wante, c'est l'art de gérer la cité. Donc su ngeen ko naree jàppee ay saagante, xasante, waxante lu ñaaw, yàq der, fexe noo tëjee nit kaso, fexe noo toroxalee nit parce que nit ki nit ñi bëgg nañ ko, parce que il a un bon programme, ngeen ne di ngeen ko yàq par force. Tous mënu leen ko ci moom, da ngeen di sonal seen bopp. Gis nga, Yàlla bu nammee nit ci nit ki dana nekk dara, amul kenn ku ci man dara. Su fekkoon ne yéen mën ngeen teree nit ki nekk président wala mu nekk dara ci Sénégal, ku noon Macky Sall du nekk président, parce que ñi ànd ak moom tey ñoo ko doon xeex démb ci Ablaye Wade, jaxase ko ak Ablaye Wade, te mu ngi nii tey àndaat ak ñoom.
Donc xam nga lan la ñu war a def? Gis nga Sénégal, ñun ñëpp ñoo ko bokk, benn bopp la, kenn mën na ko xar ñaar. Seen bañante bi ngeen nekkee, waxante yu ñaaw yi, xasante, toroxalante, jéem a yàq nit, doomi aadama bi nga xam ne Yàlla moo ko bind, loolu ça ne peut pas continuer au Sénégal. Nit ñi dañoo am droit ànd ak ki leen neex. Nit ñi dañoo am droit am ay ambition pour être président de la République ci seen dëkk ak leneen lu ñu fa manti doon. Loolu c'est un droit, dañ see am droit. Donc li Ousmane Sonko wax ci Ziguinchor, mais son programme la joxe, mais monnaie locale moom leeral na ko bi mu ko waxee, indi na ay argument yu leer, wax dëkk yu mu am. Man fi ma nekk fii nii am na monnaie locale. Gars yi dañuy dem ci boulangerie yore seen ay ticket yoo xamante dafay am hologramme ak yëpp, ñëw fayee ko. Nga dem ci intermarché fayee ko, supermarché yeeg yooyu, am ay produits yoo xamante ni c'est des produits locaux ci nga ko mën a jëndee. Mais loolu leer naññ, ngeen xam ko ba pare toog fii di ci profité pour yàq deru nit ki. Waxuma Maïmouna Ndour Faye ci émission bi mu doon def, plateau spécial bi après le discours du président de la République, muy laaj Khadim Bamba ci affaire bi. Khadim Bamba di ko indil ay leeral yu leer ne loolu dara nekku ci, dafa baax sax ci développement local bi. Rek mu dagg ko naan ko Casamance ak indépendance bu ñuy soxla, ay indépendantistes ñoo fa nekk, est-ce que war nañ fa wax ay waxu monnaie locale? Xam nga ñii dañoo bon, wallahi, yàq doomi aadama rek ngeen fi nekkee, ànd ak Macky Sall mu leen di corrompre, ngeen di yàq deru nit ñi. Ah, nit ki bëgg a dem ngeen ne du fi demee, da ngeen koy baare. Mais gis nga Yàlla mu ngi fi, am na yoo xamante ni da ngeen di sonal seen bopp, mais mënu leen ci dara. Gis nga réew mi li ko tardel mooy seen xol yu bon yi, soxor, iñaan, yéenewul leen kenn, yéenewul sa morom jàmm. Ku nekk rek boo gisee sa morom mel nen wala mu bëgg a dem fenn rek, ngeen ñëw ne du loolu du fi amee. Waaye qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Yàlla képp kum namm pour jox la nguur, kenn mënu ci tus. Ñi lay xeex sax dañ ko dul fekkee boog. Pour te dire, Ousmane Sonko am nga droit joxe sa programme, joxe sa programme ba mu neex la. Maa ngi dégg sëñ Modou Bousso Dieng mu ne Ousmane Sonko dafa war a xoolaat communication yam, parce que boo ko seqee ay bandi yoo xamante ni dañuy prox ndoll ci sa ay wax pour diaboliser la, da ngay def attention. Mais di def attention, di moytu, di moytu ba yow li nga sa programme sax doo ko wax ak sa xalaat, xam-xam bi nga am doo ko génnee, pour lan looy moytu? Ousmane Sonko, heure boo gis amee sa xalaat wax ko. Sa xalaat bi nag mën na nekk xalaat boo xamante ni xalaat bu baax la, mën nekk xalaat boo xam ne du xalaat boo xam ne xalaat bu gën la, parce que nit rek nga. Waaye monnaie locale boobu noonu moom waxul monnaie locale rek yem ci, te leeral na ko, nee na du concurrence ak CFA bi. Kan moo leen wax Ousmane Sonko sax dina nekk maire Ziguinchor di soxla teg foofu monnaie locale, BCEAO di ko accordé? Loolu du am. BCEAO du mas a accordé loolu Ousmane Sonko, mais c'est un projet bu muy teg wax ne loolu mën na nekk. Mais lépp lu Ousmane Sonko génn wax, ñu génn di diaboliser, di saaga, di profito, di xaste, di yàq der. Te ngeen gis Macky Sall muy def lu gën a yées, lu gën a bon moog ñi mu àndal, ngeen toog nopp. Yenn journalistes yi ak yenn soi-disant ay xawma chroniqueur naa fekk bëggu leen dëgg. Système bii fi nekk moo leen gënal. Ousmane Sonko dafa menacer seen ay intérêt. Da ngeen a jàpp ne bu toogee, facilité yi ngeen am di toog muy dox ak di tappale muy dox, ñu leen di financer, ngeen di ubbi ay télé ay rajo pour jàppale Macky Sall, pour yéen loolu daf fi jeex. Yéen da ngeen a tuuti ci xeex Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, le peuple est derrière lui. Ñun, on n'a pas besoin de vos télé, on n'a pas besoin de vos radios, parce que am nañ ay réseaux sociaux. Léegi ku nekk am nga sa télé bopp. Man maa ngi nii génn di wax te ay milliers de personnes dañ may seetaan, te aw ma soxla pour dem ci benn télé Sénégal pour ñu invité ma, ma mën a jàllale sama message. Te sama message mu ngi jàll, man ak ñeneen ak ñeneen. Li mooy lan? Fii la dem Assemblée nationale wax fa wax ju leer ci affaire TER bi, ne TER bi du daw 2019, du daw 2020. Suy dawee rek xamal leen ne man santatuma Sonko, parce que tappale yi Macky Sall doon def, di naxaate, di tuur nit ñi lëndëm, di inaugurer TER boo xam ne pareegul. Ousmane Sonko, il est au courant de tout, xam na lu xew, nekkoon na ci administration bi, am na ñu jege Macky Sall, am na ay renseignements généraux, am na ñu ko jege ñu koy informer. Mu wax ko, teg ko ci yoon ba pare précis, tudd date, tudd at. Ñu naan ko TER bi daw na léegi, santatoo Sonko. Dem def seen ay découpage, dagg, jël benn jël vidéo bi, découper ko, dindi 2020 bi ak 2019 bi, fu mu doon préciser ne Ousmane Sonko moo waxoon ne TER bi bu dawee moom dootul santati Sonko. Ousmane Sonko dafa dof bay toog di wax naan TER bu dawee man santatuma Sonko. TER boo xam ne ñëw na kañ, xam nañ ne lu mu yàgg-yàgg dina daw.
Mais naxaate bu président bi di naxaate, politique am yu xew yooyu di nax nit ñi, di tuur nit ñi lëndëm, politique boobu la doon Ousmane Sonko di wax ne dafa xew yi, na wax nit ñi dëgg. TER bi lu ñu ci waroon a wax yëpp wax nañ ko, amul benn njëriñ pour Sénégal parce que on a d'autres priorités. Moom ci essayage la doon wax, di wax ne waa ji da leen di nax, TER bi du daw. Ah, léegi ñu dagg loolu ba benn député dégg naa mu ne dafay jël xar ray ko pour ngéntewaat Ousmane Sonko ci ay fen, ay tappale, ay caaxaan, vidéo boo xam dañ ko jël monté ko. Nga nekk yow représentant du peuple, war a waxal nit ñi lu am njëriñ, ngay sukkandiku ci ay vidéo montage loo xamante ni fen la. Ah, ngay toog di def ay comédie. Ñun faluñ leen pour ngeen nekk fii di xas nit ñi wala di saaga nit ñi, dañ leen a fal pour ngeen représenter askan wi ci Assemblée nationale. Amu leen fulla, amu leen fayda. Tant que nag yéen a ngi génn di attaquer Ousmane Sonko, ñun danañ génn défendre ko nag. Waaw, parce que yéen attaques yi du ngeen ko teg ci argument, du ngeen ko teg ci xam-xam, mais yéen Ousmane Sonko ennemi ngeen ko jàppee parce que dafa am ay ambition pour Sénégal. Ngeen jàpp ne Sénégal moom Macky Sall rek moom moo fa war a toog, moo fa war a nekk, moo gën Sénégalais yi. Vous vous trompez lourdement. Gis nga li ngeen bëgg, loolu du mas a am Sénégal. Ay xeex ay nit ne kii du fi nekkee candidat wala kii du fi nekkee président, su fekkee loolu ngeen def seen bopp bi, loolu du dëgg tey, du dëgg ëllëg. Sénégalais yi ñoom ñoo moom Sénégal, ñooy fal, ñooy folli. Te bés bu ngeen foogee ne man ngeen fay téye Ousmane Sonko pour yàq àddunaam, da ngeen di nax seen bopp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.